Di mun di bañ a génne yenn kàddu yi, ndax réew mi ñun ñëpp a ko bokk, ñun ñëpp ay doomu nday lañ. Donc dañuy wax rek pour yéene ak jëriñ defar réew mi. Yàlla na Yàlla may lépp lu ñu fi wax rek mu doon luy jëriñ réew mi. Di nuyu Guèye l'original bu baax a baax, muy koo xam ne moom daf maa jox wor ma, jox ma cër. Waaw, man may koo xam ne aussi dama ko yàgg a suivre, di rafetlu ay waxtaanam, surtout ak doxinam ak jëfim. Waaw, nit ku dëggu la tamit ah. Ndax na ma ko xamee woon démb, noonu laa koy seddalee tey. Te ba noonu di tukki aussi, noonu laa koy mos di seddale. Ndax sëñ Sall Mbacke da doon wax naan nit moom bu la Yàlla booleeg moom, soo bëggee ànd ko sori, na ku nekk di xool jikko ji gën a rafet ci moom, mu koy xoolee moromam. Kon man damay jàpp ne jikko ji gën a rafet ji ma am si yow moom nga yor. Kon jikko ji rek laa gis si yow. Yàlla na la Yàlla barkeel bu baax. Di nuyu aussi kilifa. Damay wax saa su ne rek que ne léegi rek maa ngi toojante ak moom ne ko jumaa ja gëj nañ la faa gis. Ndax ci jumaa laa daje ak moom, ñu bokk benn bassan. Moom moo andi woon bassan ba bu jumaay Nord Foire gi. Moo koy tooñ, mu ne ma jumaawam la. Ma ne ko noonu léegi suñu jumaa la parce que gëj nga fa. Donc c'est pour dire que léeg-léeg ñu juge nit appréciation boo xam ne peut-être ñàkk a xam nit ki. Mais nit ku nekk rek am na suñu borom denc ci moom loo xam ne mën nga koo jëriñoo. Te yàgg nañoo jëriñoo ay combat wam, yàgg nañoo jëriñoo ay débat wam. Même léeg-léeg sax du ñu ànd ak moom ci gisin ak ci xoolin, mais du tere yaqiinu combat xeexal Sénégal. Loolu moom bés mu ne leen suñu xel yi. Te loolu mérite la. Yàlla na Yàlla defal barke kilifa. Di nuyuwaale caat en même temps, ndax caat moom léeg-léeg ñu ja niroole ma ak moom. Waaw, léeg-léeg ma bàyyi sama sikkim si, ndax moom bi ñuy njëkk a daje sax, dama bàyyi woon sama sikkim si, bari woon, ma sol sama laafa ni ma dugg fekk mu toog ci barab. Mu may xool ma ko, mu ne ma loo bokk ak caat. Mosuma gisante ak caat nag après. Ci laa génn bàyyi ko fa. Donc c'est pour dire que nit léeg-léeg nga am ci moom cofeel te du ko xam. Mais jàppal ne nawel googu moom, xeex bi ngay xeexal Sénégal donc lañ ne ci nawee. Te man ñeme naa ne sedd ne jullit nga. Ndax bokk naa ak yow benn bassan boo xam ne jaamu nañ ci Yàlla.
D'accord.
Yàlla Yàlla defal barke ci barkeb Serigne Saliou. Di wax jërëjëf Serigne Saliou. Maa ngi nag nuyoo gu gudd gi.
Macha Allah.
Sama xol sedd rek.
Macha Allah.
Jërëjëf Serigne.
Macha Allah. Mon père, maa lay ziar, bàyyi la nga nuyoo.
Salaam ala rasulillah. Waaye di bëgg ci toogaay bi. Di nuyu sama naataango ñi ma jënal Pouy, qui m'a adopté depuis suñu première émission. Ma koy wax ni que Pouy, gis nga émission, nit ku nekk da ngay ñëw sa point de vue. Bu fekkoon ñu ñëpp a bokk point de vue, soxlawul ñuy daje. Kon kenn na ñëw rek wax li muy wax, ngeen dem. Donc ñu ko ciy gërëm. Kenn ku ne mën na wax, mu am contradiction, ñu xëccoo waxtaan, waaye daf fay yem avec tout le respect qu'il faut, parce que internet di leen bëgg rek ñoom mu leer ci ñoom. Te incha Allah Yàlla mën nañu dimbal. Kilifa, je le disais tout de suite que dafa nekk nit koo xam ne je l'ai toujours apprécié. Yàlla dogal masuñu daje. Tey Yàlla dogal ñu daje.
Macha Allah.
Guèye l'original nag moom beneen affaire la moom, je le suis moom. Si fan si club boobu laa bokk.
Ah, Guèye l'original. Kilifa, maa ngi leen nuyu, di la ziar, di wax ni kontaan nañ dalal la suñu kër gi.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay vraiment. Maa ngi lay nuyu mani tamit. Di kontaan tamit di ñëw ci kër gi. Seen Teranga. L'hospitalité. La maison de nu ngeen ko bindee ci à l'entrée sax. Am na nu ngeen ko bindee foofu.
La télé de l'hospitalité.
Voilà.
La télé.
Voilà, la maison de l'hospitalité. Vraiment di nuyu également suma copain boo waale
Oui.
Borom grande gueule. Vraiment di la remercier bu baax ci témoignage bi nga def.
Dama cee bëgg.
Parce que Malal Talla bi nga xamante ni c'est notre aîné. Yàlla boole ñu depuis bi ñuy nekk underground, amaguñu album. Mu nekk koo xamante ni c'est la première personne qui nous a accueillis ici à Dakar. Jëlal ñu chambre, man ak Thiat ak Morgan, fay ko 6 mois d'avance, jëndal ñu ravitaillement wu 6 mois.
Macha Allah.
Boobu mu ngi am succès Fou Malade. Yàlla taal ay lampam. Il a toujours partagé avec tout le monde, son entourage, ñi ko sori et tout.
Macha Allah.
Daf ñu wax bés booy. C'est vrai que ñu ngi ànd boobu ba léegi. On a eu à partager beaucoup de combats. Sénégalais yi xam ni ñun dañuy ànd, dañuy bokk idéologie, dañuy bokk yu bari.
Fi mu ne nii dafa toll ci bu yenn occasion yi amatee, ñuy waxante lu baax.
Wallaay wallaay way.
Ñuy waxalante lu baax parce que diw baax na tamit, mbokk yaa ko wax.
Macha Allah.
Il faut qu'on s'oublie. Des fois di nga toog fenn, nga fàtte sa bopp, sa xel dem ci koo xamante ni am ngeen jaar-jaar, nga def témoignage. Dafay baax, dafay rafet.
Jërëjëf.
Donc li mu def nii,
Non mais c'est normal. C'est normal.
Lu rëy la ci man.
Non, ku baax nga.
Parce que mënuma taxaw di def témoignage ci sama bopp.
Wallaay, sama kanam maa ko fekkee.
Parce que la may dund la may dund la. Mais nit ñi li ñuy gis, liñ naan personne, personnage, personnalité. Ma personne nag, c'est autre chose. Mooy beneen, mooy Landing Mbessane Seck bi nga xamante ni après bu summee casquette militant bi ou casquette rappeur artiste bi, après li muy doon ci koñ ba, ci biir këram, ci nit ñi, ci dëkkandoo yi. Et c'est très important nga dëkk ak koo xamante ni ndekete mu ngi lay bàyyi xel, di la gis. Occasion bu mel nii toog mu wax ko.
Rawal rawal, c'est normal.
Sérieusement, yàlla yàlla fay la yiw.
Amin, yow yàllal sa basan mu toog ci sa basan julli ñu andi moon basan.
Yàlla Vraiment, yàlla
Jàllaabe nga sol, amin, ñu bokk ko. Barke Sëñ Tuubaa, amin. Kontaan naa vraiment, yow yàlla na yàlla fay. Barke Sëñ Tuubaa.
Guèye l'original, quelqu'un que j'apprécie vraiment. Biñ may njëkk a partagé vidéo ma koy seetaan, li ma ci marqué mooy fa mu jóge. Malgré jóge na fa, mais il n'a pas fait comme beaucoup de Sénégalais suñ nekkee ci fenn ba jóge fa, commencé taxaw di xarab wala di débale. Déglu bu baax de, ñu bëri dañ koy kii nii, mais man yi may seetlu, parce que dama di ku ragal te ay nit, comme li suma yaay doon wax naan jeeg bu sëy ci kër, donte bu dee benn fan, bu fa tàngalul ndox, bu fa sombiwul tàngal na fa ndox, bu fa sombiwul tàngal na fa ndox. Te dañu dem ba dëkk bi yàqu-yàqu boo xam ni suñu jikko yi yàqu-yàqu yoo xamante ni tey man ak yow bu ñu àndee un an, 2 ans, xëy bàyyante, ma toog di def déballage. Mais yaa ko tuuti, maa tuuti, parce que 2 ans yooyu yëpp maa ngi doon gis loolu di ko cautionner, di ci ànd ak yow, amaana ñu ko doon defandoo. Mais maa ngi fàtte ni su may wax ci yow ni dangaa bon, ku am xel ku mel ni suma waa ji ne kon dañoo bonandoo woon. Donc loolu nekk lu ma apprécier ak pertinence am. Sama grand vraiment ak look bu nice bi. Voilà quoi. En tout cas merci. Merci. Ngeen invité ma tey fii ci kër gi, boole maak des personnes de qualité. Je vous remercie.
D'accord.
Di ñaanal boroom kër gi tamit, yàlla defal ko xéwal mu nekk leader. Waaw.
Incha Allah. Guèye, maa lay nuyu, le ziar.